Mbokk yi, nañu xam ni 18 weer moo dox suñu digganteeg élection présidentielle. 18 weer, loolu tuuti na trop. Moo tax dañuy jublu aussi ci liggéey boobu, te ñaari dàqantewul, ndax it ku nekk Sénégal rek xam nga ni bu soobee Yàlla mi nga xam ne moom rek kay dogal, moom rek mooy dogal. Léeg-léeg nag nit beew ba fàtte loolu, ñu jay nit ba mu fàtte loolu, wala ñu jox ko as daggitu pouvoir nguur mu fàtte loolu, waaye Yàlla rek mooy dogal. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla moomu di dogal, man mii de Ousmane Sonko candidat la ci élection présidentielle 2024, incha Allah. Bu ma ci génnee ndogalu Yàlla, dama naan bu ko sama parti nangoo, parce que dama bokk ci parti boo xam ne dafa am nu muy doxee, ñu am ay règles d'investiture. Kenn ku ne ci parti bi am sañ-sañ ne candidat la, te bu boobaa dañuy def primaire. Waaye li mu jëm ci sama bopp, man am naa sañ-sañu wax ni, te sénégalais yépp nag, defe naa su ma ko waxee sax bettul kenn ci Sénégal. Amul benn sénégalais boo xam ne mi ngi laam-laame ndax kii dana nekk candidat 2024 am déet. Ndax it tey jii ci opposition Sénégal, ku ci présenté woon élection présidentielle 2019 rek, menn man maa fi nekk opposition ba tey. Loolu la Yàlla dogal. Ñeneen ñi, kenn ki nee na bàyyi na politique, ñaar ña dem nañu fa ngeen xam. Donte ñoo àndoon signé ñun ñëpp ab charte ne duñu reconnaître légitimité président Macky Sall au lendemain bi ñu génnee ci élection ba. Te Yàlla may ñu nag mu woon première élection présidentielle, mu may ñu ci loo xam ne kawe na suñu njort. Booboog léegi, ah, su doon benn la, man gëm naa ni Yàlla ful na ko juróom wala 10. Ndax ci campagne lañu jógee nag, ku àndoon nag ñun ci campagne ak ku toogoon di ko seetaan ci réseaux sociaux yi, xam nga fu ñu toll. Sénégalais yi ñu ngi ciy sant Yàlla. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla candidat la ñuy doon pour élection présidentielle 2024. Candidature boobu nag dafa am lu mu ànd ak. Loolu mu ànd ak nag, dañ ciy waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ceeg militants yi, waxtaan ceeg sympathisants yi, parce que dafa am solo. Orientation yi ñuy joxe mooy tegtal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bépp sénégalais boo xam ne dégg nga li ñuy wax, gis nga li ñuy xeex te gëm nga ko. Ndax 2024 tànneef gi ñu war a tànn weesuwul ñaar diggante ndax dañuy bàyyi suñu askan.